Fas yéene fekkee investiture bi. Ñu dëgtal leen image yi rek, lu gàtt la, mais ñu gis ko muy jooy, mu nekk image bu daw yaram boo xamante ni gis nañ ni Américains yi ñëpp ñu ngi ko doon partagé. Je pense que am na tamit Américains yu bari yu koy support. D'ailleurs looloo tax ñu élire ko, mais surtout ni mu nekkee mag ko miin États-Unis, miin li nga xamante ni mooy administration bi. Démb yaram daw na quoi. Mën nañ leen ko tegtal léegi ngeen ñëwaat.
Ladies and gentlemen, I only have one regret. He's not here because we should be introducing him as president. But we have great opportunities. Delaware's taught us anything's possible. And anything's possible in this country. So God bless you all, and may God protect our troops. Thank you. Jill told me not to become emotional. I'm Jill's husband.
Mi ngi noonu, Joe Biden. Tey la ñuy xaar investiture bi, tey ci 20 janvier. 20 janvier day nekk date bu historique foofu ci États-Unis, kenn du ko changé. Ñoom date bii nga xam ne ci la ñuy programme yi ñuy def investiture yi, je pense Washington la ñu mës a investir en avril ak Roosevelt, moom mi nga xamante ni aussi nekkoon na fa jiitu réew. Noonu la demee, seen histoire la, ci seen amendement la bokk, bokk na ci histoire dëkk ba. Moo tax tey 20 janvier ñuy xaar investiture kii di Joe Biden, nekk 46e président.
L'investiture, ça va se faire à midi.
Waaw, midi la, midi, midi, waaw, midi.
Donc moom nag, il a choisi, je pense, Lady Gaga ak Jennifer Lopez.
Lopez surtout. Ñu ñëw teewee.
Voilà, pour Ko def ko ay artistes.
ñu teewee ndaje bi. Donte du am rassemblement.
parce que Waaw, dañuy faral di invité ay artistes. Donc gisoon nañ que ne Barack Obama moom Beyoncé ak Jay-Z la tànnoon, mais moom Joe Biden, il a choisi kii di Lady Gaga ak Jennifer Lopez pour ñëw, xam naa way tuuti et tout. Bon, de toutes les façons, ñun dinañ leen toppal li nga xamante ne moo di investiture boobu, xool ni mu demee. Mais l'information à retenir était que Donald Trump a finalement fait ses adieux. Def na ko, wax na li nga xamante ne moom la réalisé yépp, te il a aussi prié pour que ki nga xamante ne moo di nouveau locataire de la Maison Blanche mu daal di réussir à maintenir l'Afrique, l'Amérique plutôt, en sécurité et prospère.
Jaajëf, am na solo. Mbiri internet la, li xew États-Unis dafay concerné waa Sénégal. Bari na sax d'ailleurs ay Sénégalais yuy dund foofu ci États-Unis. Di leen jaajëfal ñoom, di leen remercier ci kóolute gi, surtout ni ñuy suivre télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias yëpp. Di leen jaajëfal ñoom Sénégalais yi nekk fële ca États-Unis. Bu ñu fa paree, ñu ñëw ci le meilleur pour la fin. Kii kan la wala lii lan la? Démb nag am na ko fi bàyyi woon lii nag, di leen ko jaajëfal. Rubrique bi ki ko sponsorisé di Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi. Numéro téléphone am moo nekk noonu. Am ngeen possibilité am fa téléphone portable Samsung yi yu bees yi, ba ci Samsung bu bees bi, bu cher bi.
Waaw, Galaxy Fold bi.
Fold bi. Yii boobu moom bu mag la. Jili am na ko, mu ngi nekk rond point cité Kër Góor gi. D'ailleurs moom mooy sponsorisé rubrique bi ñu duppee kii kan la wala lii lan la. Kii nag moom la ñu choisiroon semaine ci début de semaine bi.
Waa ne kanam gi.
Mu demoon jëli loowam. Apulaay moo ñuy arrière tuuti rek kanam gi, loolu ci Apulaay la, mu géré ko. Dem na jëli loowam, léegi la ñu ko jili pourtant envoyé, ñu daal di koy partagé. Moom je pense xam ma xool turam, mi ngi tudd la fois pas Yaay Kenn Fay. Yaay Kenn Fay.
Kenn Fay.
Voilà, Yaay Kenn Fay. Waaw, moom moo demoon jëli loowam, ñoo joxoon bonne réponse ci Raoul Diagne bi ñu fi posé woon question. Raoul Diagne, doomu Blaise Diagne bi. Moom moo trouvé woon loolu, joxe woon biographie am, expliqué ba mu convaincre ñu yóbbu ko ci jili, mu jëli loowam, nekk rond point cité Kër Góor gi. Wax naa ko, boo leen demee da ngeen di photo envoyé ñu, ñun tamit ñu daal di partagé photo yi nii mu gën a leer. Kii suba peut-être xam naa nañu gën a génnee photo yi. Léegi la ñu ko jili envoyé, ñu partagé ko comme ni ñu ko baaxoo di defee ak internet yi. Ñu gis ni Jili di jàpp ci émission bi bu baax, surtout rubrique bii ñu duppee kii kan la wala lii lan la. Tey am nañ benn kii kan la. Noo joxe réponse démb bi ba pare.
Non, de waaw, effectivement dañuy joxe réponse démb bi. Donc réponse démb bi nag nekk loo xamante ne nii, voilà, tout le monde a trouvé, ah. Je pense que waaw. Ah, par contre il y a eu benn amalgame. Parce que C'est effectivement Omar Dia bi nga xamante ne nii c'est un grand journaliste sportif à la RTS. Mais ñu bëri dañ ko doon jaawale ak Omar Khassimou Dia bi nga xamante ne politique APR la.
Gis naa ko ci YouTube, waa ji bind na livre, ma ne ko du moom, xoolal.
Voilà, donc kii nag moo tudd Omar Dia. Donc il est né le 30 septembre 1975, à septembre la juddu kay moo tax. En 1975 à Kolda, Casamance, Sénégal. Donc moom nag mu nekkoon enseignant et syndicaliste, en même temps journaliste à la télévision RTS 1. Et moom nag kenn mënul wax vraiment ci sport te waxuñu ko parce qu'il fait partie des pionniers.
Moom Omar Dia di suñu doyen.
Sport de kii bi, temps fort la doon Def, waaw, les samedis.
temps fort. Waaw, jàppale ñun ñi bàyyi ñu piniwaan. Moom lañu daan seetaan par force. Samedi soir dañu doon bañ ñuy génn di taxawaalu ji. Dañu doon pini bu ñu jógee arab ba pare wala balaa ñu doon dem. Da ngeen doon toog xaar Omar Dia mii.
Temps fort.
Temps fort. Mu génnee talent yi, génnee doon football en Allemagne. Résumé doon championnat yi ñuy def nii yëpp.
Et puis il avait le verbe facile, c'était voilà, c'était vraiment easy.
Vraiment di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Et puis ça touffe aussi, ça marquait beaucoup.
Style bu nice la woon. Di ko jaajëfal en tout cas, di ko def un clin d'œil. Peut-être bi ñuy seetaan. Waaw, d'ailleurs ñoom ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan TFM. Di ko def un clin d'œil, di wax ni internet yi bari na ci ñu ci participer wala ñoom ñu ci bari participer nañu joxe seen ay réponses ci kii kan la bi. Wax naa ko, rubrique bi dañ ko jagleel ñi nga xamante ni marqué nañ histoire Afrique en général wala àddina bi yëpp, ndax amul limite. Parfois ñu ci tànn ñu ci bare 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 fii ci Sénégal ngir ndaw ñi gën a miinanteeg wala fàttali ñenn ñi fàttaliku ñi fi jot a def ay jaar-jaar yu am solo ñoo xam ne marqué nañ réew mi, ñu koy partagé. Parfois ñu indi xale yi jamono nag tuddee ko bu Yàlla ne waaw.
Bu Yàlla En tout cas, je reçois beaucoup de personnes, je parle avec beaucoup de personnes yoo xamante ne dañuy naan que ne rubrique bi dafa intéressant pour ñoom parce que c'est ludique et en même temps, voilà, da leen di fàttali et da leen di pousser ñu dem defi ji recherche, xam un peu plus sur la vie de ces gens-là qui ont marqué quand même, quoi qu'on en dise, suñu enfance.
Bari na ci. Jaajëf, loolu ak internet a ànd. Loolu parfois fàttali leen ay jamono, parfois nga génnee dëkk Dakar bu yàgg ba.
Waaw.
Gars yi fàttaliku Sénégal bu yàgg ba. Tey kii lañ indi, kii kan la?
Ma Ndiaye, kii nga mu doon?
Kii xamoo ko?
Non, man nag kaay ma wax la, football moom. Football mën nga ma cee rey.
Kon kii yow bu ma tegoon fi mu ne nii 100 000 francs doo génne. Doo wax kii kan la.
Déedéet. Je le reconnais.
Internet yi day xam naa ne ñoom xarañ nañu.
Man coup franc sax mënuma ko xàmmee wala penalty daal laa xam ne.
Carton jaune ak rouge sax xamee woo.
Non, penalty moom xam naa foo ko teg moom mën naa ko xàmmee, waaye coup franc ak naka ngeen koy tuddee, corner. Waaw, yooyu moom xaw ma ko.
Jërëjëf.
Waaw, yooyu bu dëgg dëgg.
Wax leen ñu kii kan la, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Seen ay réaction dañ koy jël partagé wala ñu tànn ci kenn mu dem ci jili comme ni ko yaay kenn fay moomu defee, dem ci jili jël lowam photo wu partagé, ñun tamit ñu partagé ko, te loolu am na solo. Moom jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal ci wóolute gi, mais surtout nu mu sponsorisé rubrique bi ñu duppee kii kan la wala lii lan la. Je pense que internet yi moom min nañ ko, mi ngi nii ñi ngi joxe. Xool kii George Weah, ok, gis naa ay tur yu ñëw.
Am na ay tur yu ñëw de.
Mamadou Niang, gars yi ñu joxe ay tur, mais noonu la, continuer leen, continuer leen ngeen réagir, ngeen réagir. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Lii nag ndeysaan am na match bi sax bi ma koy seetaan, mun naa la ci rappeler.
Yow seetaan nga lii.
Match bi mun naa la jox date bi exact, match bi contre kan la woon.
Waaw, déedéet, bul joxe benn indice, benn indice, bàyyi ba suba.
Non, parce que lu mu nekk passion football
Non, suba yàggatul. Non, xam naa, mais attendez, kaay leen ma wax leen, gis ngeen du ah. Non, du dafa mën football. Chaque jour à partir de 19 heures, xam naa les couvre-feu bee tax, mais day dem sport. Day dem football.
Dawi jëm nañu mag léegi.
Ah, defar kii bi, defar yaram bi pour mën a dugg ci costume serré près du corps yi.
Ok, day tooñ te ñu ngi woon ci rubrique kii kan la wala lii lan la. Jaajëfal leen yéen ñëpp internet yi. Mairie day tooñ nii, li ma koy tooñ lay fayu, mais baax na.
Li may wax dëgg la. dama koy Woo muy nekk en sueur, allo, ma ko yow foo jëm ba jàmm, damay sport, maa ngi football.
Démb indi woon nga fi lii lan la?
Waaw, baal ma, continuer.
Jërëjëf Mairie. Démb indi woon nga fi kii kan la, woon ñu sa buy bi.
Lii lan la?
Ñambaanu buy la.
Lii lan la?
Lii lan la?
Xuttur du xuttur.
Xutur am na ay tur yu koy, mais ñambaabu buy la, dañ ko doon jël di ko Di daj buy bi place bi kii bi di nekk, tige bi.
ñambaanu buy. Waaw, expliqué ma démb li nga expliqué.
Loolu lañ doon dindi. Waaw, parfois doon nañ ko doon nañ la def ko ci benn lu taal-taal. Donc xaw a kiiwal buy bi noonu. Mu xaw a wow, xaw ma mu am na nu mu doon def. Nga def ci suukar. Yëngal.
Toog di lekk.
Bant bi nga doon jël bu da doon set nag, après moom ngay màcc, dafa neex.
Ndeysaan.
Lii yow jëfoo temps booy ah.
Jusqu'à preuve du contraire, war nga dërëm nga juddu yow.
Dëgg la, non, du war nga dërëm, dañu teel a nekkoon booy ñu tax ñu bàyyi ñu ñu génn ñi ñuy dem ak a ñëw parfois.
Kii Non, foog ma xoolaat carte d'identité, xool ndax deful jugement.
Dëgg la, mën na nekk nag, mais lii tamit internet yu bari trouvé nañ ko, surtout ñu nekk ci région yi. Gars yi ku ci nekk woote na démb di wax ni lii lii la, fàttali leen ay jamono. Noonu la, comme man ni ma fàttalee suñuy temps booy di jaajëfal. Vraiment période bu neex la. Loolu.
Waaw, tu t'en rappelles, tu es nostalgique là.
Oui, ana lii lan la bu bees bi? Wan ñu ko balaa ñoo jeexal, tàggatoo, jox téléspectateurs yi dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Mairie, mën nga tàggatoo donc lii. Lii de moom yomb na.
Waaw, lii moom yomb na quand même. Ñu ngi koy utiliser ba léegi ah.
Billaay.
Lii moom nag vraiment internet yi moom lii moom.
Miin nañ ko.
C'est cadeau, comme on dit, c'est cadeau. Waaw, démb ak tey moom dañ leen defal ay cadeau.
Mais nañu wax lan lay jariñ.
Yow foog nga rajouter daal benn difficulté.
Parce que dañuy gis ni rek ñu koy kii, toujours tu poses la question lan lay jariñ.
Waaw, kon wax leen ñu lan lay jariñ, loolooy nekk plus bi. Kon xanaa tey bu ñu nit waxee lan lay jariñ, di nga tànn kenn.
Mën na am ñu tànn ci kenn. Waaw, ñu tànn ci kenn mu dem ci jili jëli loowam.
Tànn ci
Jaajëfal nañ leen. Mairie, tàggatoo, kontaan naa nag.
Waaw, maa la raw. Donc ñu joxe dig daje demain incha Allah si seen dernier épisode de la semaine wala dernière émission.
épisode peut-être film Ma xalaa dafa miin film yi ba épisode la ko def.
Dernière émission de la semaine, épisode, émission, c'est la même chose. Donc dernière émission de la semaine. Ñu daal di leen jox dig daje demain incha Allah à la même heure, ci heure bu baax bi.
Jaajëf, di jaajëfal internet ak ñi ñuy message bari nañu. Sama grand Lindor Ndiaye di ko jaajëfal, vendeur de voiture Lindor, di ko bëggee. Am na sama benn grand frère bu ma envoyé message léegi.
Dalaa jaay oto.
As Ndiaye Kolda, As Ndiaye, As Malick Ndiaye militaire à Kolda et famille Bale Ndiaye ba nekk Kolda, sama grand frère la. Waaw, kuy xalam di ci jaay.
Borom oto bi Dalaa jaay oto.
Non, jaay ma oto, mais sama grand la.
Ma foogoon na nga remplacer sa oto bi sax.
Ak grand Modou Gaye, di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Tata Mouna, grand Modou Gaye, jaajëfal leen, jaajëfal leen internautes yi ak téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.